Tey jigéen ñi lan lañ mën a xaar sa ay bi?
Bon, jigéen ñi, man wax naa leen, ñoom wax nañ fu ma dem, wax nañu seen i doléance. Doléance yu jigéen ñi Jalaaw, benn doléance la, parce que ñoom ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu. Ku leen jàppale, utal leen ay financement ñu liggéey, loolu la ñu soxla. Te bu soobee Yàlla loolu dinañ ci taxaw. Déjà ci biir campagne bi rek am nañ ay partenaires yu ñëw, jóge ay France, jóge fu ne, ak ñu fi nekk muy Soxna Anta, Soxna Sali Ndione, nekk championne ci wàllu financement des femmes. Kooku jëlaat na engagement bu bees, ndax Jalaaw bu bees la ñuy wax. Jëlaat na engagement bu bees ak ñoom madame Ndiaye ñi nga xam ne ñi dañu jóge France ba fii pour jàppale jigéen ñi ci ay financement. Loolu man aussi naa ci dugal sama loxo, ñu ut li nga xam ne li moo jafe, muy caution yi ñu leen laaj ci banque, ñun ñu ut xaalis tegal leen ko foofu. Ku bëgg financement ñu jox la financement. Mais nag financement bor la, atte bor nag fay la. Bu ñu la lebalee xaalis, da ngay liggéey, la nga ci am ci bénéfice muy sa njariñ ak say njaboot, la ci des nga delloo ko muy fonds de commerce, nga di ci liggéey. Li ñu mënul d'accord kay mooy ñu jox la financement, au lieu nga dem liggéey am bénéfice, aw xew jot nga def ko ci xew wa, toog loxo neen di wër di ñaanaatu loo fay ay bor. Ñun loolu duñ ci d'accord. Mais daal képp koo xam ne bëgg ngaa liggéey, bu soobee Yàlla dina lay jàppale nga liggéey leen, loolu moom du am benn problème.